مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من آخلص السعي عمدا.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na ñi nekk bitim réew di yónnee ay téere wala ay ñaan, ay muslaay yooyu, nee na te loxo yi mi jaar am ñoo xam duñu ay jullit, responsabilité loolu kan moo koy gàddu? Waaw, bu fekkee di ab téereb alquran la moom, waree su ko yónnee di ko jaaral ci ñoo xam ne duñu jullit, loolu moom ku ko def moom ñu ko yónnee mooy gàddu bakkaar bi. Bu dee nag ab ay bagage la, lu mel ni ab wëris, ay bagage na ci ab kaamil nekkaale ci, moom terewuñ nit ku laabut laal walis woowa, ndax walis wa du ne kaamil bi lañ jublu, waaw da caa nekkaale. Waaye bu dee jëmmi ay kaamil Alxuraan yu ñu yónnee moom war nañoo fexe ba bum jaar ci loxo yi ñoo xam ne waruñ koo laal moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa ñëw ci juma, nee na fekk ñu noddu, waaye nee na nag daa war a tukki te ñi muy àndal mënuñu koo xaar, mun ndax dana mën a julli rek moom da dem. Waaw, bu dee ajjuma de moom waxtu woowu sax tukki ko dafa daganut. Ajjuma moomu képp koo xam ne ajjuma war na la, waxtu woowu li jaadu woon ci rëkkum lislaam ñu tëj gaaraas bi, kenn génn bañ julli ba noppi. Ndax bu amee ñoo xam ne ajjuma warul leen it, am na ci ñooñu ñoo xam ne ajjuma den di war, kon waxtu woowu tukki dëgganu ko. Bu doon nag weneen waxtu woo xam ne du ajjuma, nga xam ne moom mën nga ko jullee fu ne, te lor nekk ci bu la oto bi rawee, kooku mën naa génn jàkka ji, mën naa génn jàkka ji bu xamee ne moom kat ñee buñ demee dana loru, kooku bu génnee jàkka ji julli. Waaye ci biir jàkka ji nag di fa julli te jàkka ji am imam ratib, loolu dañ koy tere. Léegi nag mën naa génn jàkka ji moom julli waxtoom daal di dem, wala sax mu ànd ak ña nga xam ne ñoom ñoo ànd di tukki, ñu julli seen julli mbooloo ca bitti, daal di mën a dem ngir bu fekkee lor moo ci nekk, nga xam ne ne bu li oto bi xasee raw duñ am leneen lu di bu te boobaa lor mën naa am. Bu dee aajo yoo xam ne nag dem léegi ak dem ca ngoon ñooyam nag, su dañoo war a nekk ba julli ba noppi waxtu Yàlla door dem. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli ànd ak ilimaan, nee na biñ àggee ba ci sujjóot bu mujj bi nag, bi ilimaan sujjóotee ba siggi moom dafa des, nee na yàgg fa lool ba bi muy siggi fekk na ilimaan sëlmal. Waaw, loolu dañ koy tere, maanaam bokkut ci roy bu rafet di sa ilimaan def dara yow nga wéy di def leneen lu wuuteeg la muy def. Waaw, imaam dañ koy roy, dañuy tere sax bu imaam xasee sëlmal dañuy sib nga def sa ñaan ba ci taay ju mujj. Bu imaam xasee sëlmal doonte yow àggalagoo sa ñaan dagg ko ci sëlmal, waxtu barab bu yooyu bokk na ci barab yi ñuy sib ko fa ñaan. Naka noonu kon bu imaam sujootee ba siggi it nga wéy toog fa yow kon royoo ko roy bu rafet. Loolu dañ koy tere, dañuy tere nit ki ànd ak ilimaan ba noppi ilimaan daf dara moom bañ ko def, wala ilimaan siggi te siggi, wala ilimaan du ko te du ko wut. Yow bëgg lu imaam def rek nga def ko. Waaw, am njàngam boo doon jàng imaam jàng ba rukkoo te sam njàng àggut it, bàyyi la nga def te rukkoo ànd ak moom, bu sëlmale it noonu. Loolu la ñuy sant ay julli ji. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee ne dafa dégg ñu ne ku njaalow jigéen yoo xam ne ab jànq la ba dindi ak ndawam mi ngi mel ne mabbu jàkka, muy laaj ndax loolu lu sax la. Waaw, loolu de xawma ci benn cosaan buy dëgëral loolu. Xam naa daal jëmmi njaalo ci boppam moom ci ñaaw teef yu mag yi la bokk, ci bàkkaar yu gën a mag ci la bokk. Wane saa boo ko jàmbi defee moom war na koo tuub tuub bu sell, ba bokk mën na koo indil musiba yu mag a mag fii ci àddina bu àllaxira. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon tabax ab duus, nee na mu ne ko fi ñuy toog nañu fexe bu mu jublu xibla, waaye nee na kooko ne ko su fekkee ab miir dox na fi rek Du wàññiwul dara. Muy laaj atteb loolu. Waaw, su fi miir doxee moom tereetuñ ko, waaye ku ko mën a moytu nag mooy li gën, bañ a jublu xibla, bañ a jublu penk wala sow, maanaam bañ a jublu xibla, bañ ko won gannaaw it ci booy dem nag, maanaam daal bu dee fu mel ne fii ndeyjoor wala càmmoñ, maanaam Saalum wala gànnaar, kii toog fenn la ci jublu, loolu mooy li gën. Waaye fi ñuy teree di dem woon ak di jublu xibla wala won ko ginnaaw mooy foo xam ne dara waru la, foo xam dara warul la, waaye bu la dara xasee woon am miir bu dox sa diggante xibla nag, te loolu boobaa tereetuñ ko. Donte nag moom fexe ba bu ñu def woon ak mucc ci yooyu it ba ñu jublu xibla mooy li gën moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku tàmbali woon di jàpp laata njàpp mi àgg mu def luy toj njàpp, luy atte bi? Atte bi moom tàmbaliwaat, day tàmbaliwaat jàpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku defoon accident faatu ca assurance nag fay leen xaalis, mu ndax xaalis boobu mbokk yee mën nañ ko doon wala déet? Waaw, assurance de niñ koy defee fii Sénégal anam bi muy demee nii daganut moom, waaye bu fekkee ne nguur gee ko moo ci géttan nit ñi nag mooy gàddu bàkkaar bi. Waaye saa bu ko ñu defee nag ñu fay ko xaalis, bu fekkee ne lam jot a cotisé ba mu tàmbalee cotisé boobu moom loolu moo ko moom. Loolu moom bu dee siwaatee buñ xamoon ne daal jox nañ ko ci misaal ñu jox ko 2 million, waaye xam na ne cotisé ne lu mat million, million booba dañ koy miraas ndax alal la moo ju del siwaat ci moom. La ca des nag nga xam ne ñoom ñoo ko jox waaye bokkut ak lam jotoon a cotisé, loolu moomu ko. Alal ju joo xam ne nag anam gi ko nit ki amee daganut, anam jooju du alali borom. Donte nag borom xam-xam dañuy wax ne nit bu faatu woon bàyyi alal ju yoo xam ne nam ko fàggoo jaarul yoon, njaboot ga mën nañ koo jariñoo, waaye duñ ko jariñoo ci kaw ne dañ koo doon. Dañuy jàppe ne ñu néew doole lañ, ñu jël ko jariñoo ko ci anam googu. Ñu ko kars ba bàyyi ba faatu bàyyi fi alal, alal jooju du alal ju ñuy doon, waaye njaboot bu nekkee ñu ñàkk mën nañ ko jël ndax ngir ne dañoo ñàkk, waaye duñ ko jël ne ngir ne ñooy ñi doon nukki faatu. Lu mel noonu it bu fekkee ne njaboot ga ñu ñàkk lañ mën nañ ko jël ci buntu boobu, ñu néew doole lañ, alal lañ ni joo xam ne amul borom, ñu jox leen ko, waaye duñ ko miraas mu mel ne moom mi faatu moo ko moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li jigéen ñi def ci seen xef yi di ci yokk luy atteem? Loolu atteem jokku kawar la, te jokku kawar nag yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko tere. Dafa xaraam ci ab jullit muy jokk kawaram. Kon jokk kawar daganut, moo xam kawaru bopp la, moo xam kawaru yéen la, moo xam kawaru xef la, jokk daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku am soxna ñaata fan la ko lislaam may mu jagleel ko soxna si door a tàmbali ay aylo? Waaw, bu dee jànq la 7 fan, bu dee jeeg 3 fan, yoo xam ne moom sharia sañ na ko ganale di aye ci moom ba diir boobu mat. Doonte fii nag ci Sénégal am na baax lu baax lu jigéen ñi baaxoo def, mooy di maye seen wujju ay bis wala seet luñ mën daal ñu may ko, loolu ci seen coobare la moom. Waaye li nga xam ne àq la joo xam ne moom moo ko moom, moom seet bi door a ñëw mooy bu dee jànq 7 fan, bu dee jeeg 3 fan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku bëgg di ñaanal ay waajuram muy def. Waaw, ñaan moom li ñu xam mooy lépp lu baax lu leen di jëriñ nga di leen ko ñaan, ñaan sunu borom mu defal leen ko. Man leen ñaanal wér yaram bu ñuy dund, ñaanal leen mucc ci gàllankoor yi, ñaanal leen Yàlla nangul leen seen jëf, ñaanal leen Yàlla musal leen ci bàkkaar. Lépp lu baax loo xam ne amal na njëriñ jaam fi ci àdduna wala alaxira, nit mën na koy ñaanal ay waajuram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa dëgg ñu wax ne ngara li ñuy tudde fii ngara dafa xaraam te moom nee na ba ñu nekk ñoom ca daara ja dañ ko daan xewloo ndax jàppuñu woon ne lu araam la. Léegi luy seen atte ñoom? Waaw, dañ koy tuub. Nit bu defee loo xam ne ñàkk xama tax mu def ko, boo ko tuubee na ko tuub bu sell, Yàlla jégal ko ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon gis ko julli mu jàpp ne timis lay julli muy roy ci moom, ndekki kooku day fay takkusaan, nu muy def? Ci mazhabu Malik ñaar ñu bokkut julli gu ñu julli Mënuñoo jiitante. Kon ki roy ci kuy fay moom muy joox julleem du baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan mooy al mujtahid al mutlaq. Waaw, mujtahid ci boppam day daraja la ci xam-xam boo xam ne bu ci nit ki àggee day mën a ballul boppam atte yi, dootu roy ci lu boroom xam-xam bu jiitu waxoon. Moom day jàngal boppam texte yi ba génneel ca boppam. Kooku la ñuy tudde al mujtahid. Bu àggee ci man koo def nag ci bunti sharia yépp la ñuy tuddee al mujtahid al mutlaq, nga xam ne ci yëmu ci yenn masala waaye ci masail yépp mën na ko ci def. Bu defee nag benn mu nekk ku beru comme imam Malik, ñoom ñooñu ay mujtahidoona mustaqilluun lañ la ñuy tuddee, ñoo xam ne mutlaqun lañ. Mën naa doon nag koo xam ne mujtahid la waaye agut ci nekk mustaqil, day nekk ci am ngir nga xam ne dafa am ay règle yoo xam ne boroom xam-xam bu jiitu woon moo ko tegoon, ku mel imam Malik muy sukkandiku ci règle yooyu di génnee atte. Kooku it mujtahid la, waaye nag daa sukkandiku ci ay cëslaay yoo xam ne ñu ko jiitu woon ñoo ko tegoon. Bu dee koo xam ne àgg na ci mën a tegal boppam ay cëslaay nga xam ne du si wéeru ci kenn, kooku mooy mujtahid mutlaq boo xam ne mustaqil la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am mbokkam mu wér di woon, mu am yéene dimbale ko te mënu ko, nee na nag mu bëgg a leb ngir bu mbay mi noppee la mu leb jox ko ko, mu mel la day leb ci asaka ji mu war a génne mu leb ja. Waaw, ci mazhabu Malik de asaka du war nit fii waxtum jotut. Dañuy wax nag ne bu jegee, bu desee lu mat weer moom nit ki sañ na ko génne. Ay ñaare loolu ci asakay xaalis lañ koy wax, mbay moom fii ak ñoragut bu mën koo jariñoo asaka waru ci. Kon asaka warut ko moom. Kon nag na seet lam man mu dimbalee ko ko, su asaka ji génnee lu mu ci mën a jël jox ko mu jox ko ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa demoon ci gaal yi, muy dem nag boobu nee na mag la te bàyyi woon na fi kër ak i soxna. Léegi nag biñ toogee 9 weer nee na ay mbokkam ñëw ci kër gi ne jigéen ñi dellu leen seeni kër, bu ngeen amee yeneen boroom kër ngeen sëy, waaye ñun mënuñ leen fee téye di leen dudal te bëgguñu it ngeen ñu def lu naqar Yàlla. Muy laaj atteb sëy yooyu ñu dindi li atteem. Waaw, loolu de ab sëy moom ñaara koy tas, boroom kër wala yoon. Ñoom buñ gisee ne xëy na ñoom jigéen ñi toog fii di xaar loo xam ne xamuñ kañ la, seen loro ngi ci, sañ nañoo dem ci yoon, yoon tas sëy bi. Waaye du ne ñoom mbokk yi ñooy tas sëy bi. Ab sëy moom yoon a koy tas ak boroom kër. Boroom kër rek moo mën a tas sëy wala ñu dem ci yoon. Kon li tax mu loolu wéy, faaw dañuy dem ba ci yoon, yoon gëstu ba xam ne lii am na te jigéen ñi nar nañ mën nañoo loru, soo sañ na koo tas, ñu iddawu iddee ko ñu fase. Bu idda yi jeexee nag sañ nañoo sëy feneen booba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku tàllal loxoom di ñaan, bu noppee fan lay raay loxo yi, ci dënn bi wala ci kanam gi, ak ndax day ëf wala du ëf? Waaw, sax na ne yonentu Yàlla Muhammad de sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf daan tàllal loxoom buy ñaan. Bu ñaanee ba noppi nag du wàcce loxo yi lu dul day raay kanam gi. Kon sopp nañ si su tàllalee loxoom du ñaan, bu noppee mu raay kanam gi. Loolu sax na moom, mu raay kanam gi. Loolu yi sëriñ bi jàngale na ko ci Masaalikul Jinaan ba muy lim teggi nii ñaan, bokk na ca kadaaka mashul wajhi bil yadayni min baadi liftiraaxi duuna mayni. Tifli nag yi ñuy wax ëf ji moom daa mel ne ci kuy ñaanal nit fuy metti lañ koy def. Bu dee ñaan yi rek nga xam ne ñaani aajo yi àdduna ak àllaxira yi la, moom tàllal loxo yi ak boo noppee raay sa kanam, mais loolu moo ci sax ci nusuus yi rot. Booy ñaanal nit nag wala am fuy metti moom nga jàng li ngay jàng ëf, loolu moom luy sax la mu itam. Waaye day mel ne ci ñaan nii moom fi ñuy limee teggini ñaan boole wuñ ci tifli, day mel ne tàllal loxo yi la boo noppee raay sa kanam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom day métier mooy togg. Léegi nag ñoo xam ne duñ ay jullit dañu am ay xew di ko ca woo di ko toggloo, ndax sañ na loolu? Waaw, dana ko sañ de bu fekkee ne ñaar yi daje na ci. Lañ koy togg loolu dagan la, Nga xam ne du lu xaraam ci lislaam ñu di ko lekk. Ñaareel ba xew wañ am it du xew diine, du xew woo xam dañ cee dëgëral seen diine. Bu dee xewi àdduna yi lañ am, ay ngénte, ay céet, ay demee noonu, te xar mu ñu rendi wala jën wala ginaar ñu rendi lañ koy toggaloo, loolu dagan na mu toggal leen ko. Waaye bu dee xewu diine lañ am boo xam ne seen diine lañ cee wooteel, jàppalante ca ñoom du dagan. Bu dee liñ koy toggaloo it lu daganut la, jàppalante ca ñoom du dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom dafa jàppoon ba dem di julli, bi mu kàbbaree di julli, bi mu sëggee ci rukko bi la gis ne tànk bi am na weexeex foo xam daal tooyut, mu dagg julli ga dem raxas loola rek door a ñëw julliwaat. Muy laaj ndax loolu la war a def wala déet. Waaw, bu fekkee ne yàggut de, nga xam ne bi mu jógee ci njàpp mi rek ci la taxawal julli, kon yàggut bu dikkee lañ ko santoon mooy mu def loola te àggalewaat njàpp mi. Ginnaaw nag tànk yi la moom, loolu moo ci mujj, foofu moo ci mujj. Kon bu dee tànkum ndeyjoor bi la, bu noppee na ca teg tànku càmmoñ bi raxasaat ko door a bàyyi. Bu yàggoon nag moom day def la manqué rek yéene ca mottali ko, su booba mën naa julliwaat. Wallahu taala alam.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.